أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ñu ngi ci téere bii di Dawaawiinu Sitt ci harfu laam, waaye ca mujj ga bàyyi ne daani baleen ma yéen ñaar. Arab dafa bëri lu mu wax ak ñaar fekk kenn lay wax ak, dégg nga. Daani mooy bama rek, dégg nga, lañ ci dem. Daani baleen ma yéen ñaar, yéen samay ñaari andoor, min salma ci salma, baleen ma waxi salma, wa layla ak layla, wa qallila te ngeen néewal tazakkura rabbatil gadairi, fàttaliku borom létt ya, musjalan mbir muy luñ yoor. Waaye waaye baleen maag mbiru salma ak layla te ngeen néewal fàttaliku letti jongoma yu gudd yooyu ñu yoor ko, maanaam jongoma ji lett ay lettam ba yoor ko ci gannaaw, bu leen ma di wax waxi jongoma jooju. Salma ay xarafam xarafi salaam la, layla ay xarafam xarafi leylu la. Baleen maag bànneexi àdduna ak naqari àdduna, ñaari maanaay mën naa joxe loolu. Salma mën naa tekki lépp lu neex ci àdduna, baleen maag loolu lu dox sama diggante ak sama borom. Layla xarafi leylu la, leylu mooy guddi, guddi dafay tekki naqar, mën naa firi lépp lu jafe ci àdduna it, jafe-jafe yooyu du tax mukk ma fàtte sama borom. Baleen maag ñaar yooyu, baleen maag jalaali àdduna ak i jamaalam yooyu itteelu ma. Yi nga xam ne nii nag dagan na ci mbiri àdduna nit bànneexoo ko, yooyu moom waxut baleen ko, daf ne néewal leen ko, néewal leen di ma tudd jongama yu rafet yu létt ba yor seen létt ya. Ah, nit na am na droit denc soxna su taaru, waaye daal sa xaatir toujours nga di ko labal ci soxna yooyu, mu ngi lay juñ ne nanga ko néewal. Wetti bi am na ishaaratu tur yi jigéen yi mu joxe, dangay xool maanaa tur ya. Salma maanaam jàmm la yore, Layla kooku maanaam lu lëndëm la yore, lu kenn xamut. Kon naqari àdduna ak bànneex àdduna baleen maag loolu. Yi nga xam ne dagan na ci àdduna sax néewal leen lu ngeen mu koy fàttal. Waaw, sa mbir yi dagan ci àdduna doo ko fàtte bépp ak fàtte, waaye doo ci labal sa waxtu yëpp. Nga ne ko lu tax ba yooyu yëpp mënu laa yóbbu? Mu ne li zikri alladi, ngir fàttali ko ki nga xam ne min zikrihi, ngir tudd ko tiiba lañ nangul tuub qablahu njëkk ko ala aadamin ci aadama. Mu ne ko ah, mu ne ko la ko fi aadama di njëkkee, Yàlla di jéggal aadama ndax moom. Mu ne is ngir kaana nekkoon na moom waa jooju, wala kaana mosu dañ faraan di banqaas mu assaran buñ cosaanal. Baleen maag Salma ak Layla te ngeen néewal di tudd borom létt yu yooru ya ci sama kanam, ngir ñu fàttali ko yonent bi nga xam ne tudd gi ko aadama tudd ci la ko Yàlla jéggale. Aadama moom defee bàkkaar dafa jéggalu Yàlla ci barke yonent bi, ndax dafa xool ci aras gis fuñ bind tur Yàlla bind fa tur Muhammad, ñu bind fa Muhammad Rasulullah. Fuñ tudd Yàlla rek tudd fa yonent, moo xam ne kii soppe bi Yàlla la, mu jéggalu Yàlla ci barke yonent bi, Yàlla jéggal ko. Ki nga xam ne nii njëkk muy ñëw ci àdduna ci la Yàlla jéggal aadama ngir moom. Ma ne kooku moo jar a fàttaliku, bàyyi nañ fàttaliku kooku. Mu ne yonentu dëgg la doomi aadama la de, waaye mooy cosaanu aadama. Jëmmam ji doomu aadama la, waaye ruuxam mooy cosaanu aadama. Li zikri lazi, ngir fàttaliku ki nga xam ne lam yazkur tuddut alxaqu Yàlla xeyruhu ku dul moom. Ku ngeen dégg ñu ne Yàlla wax na ak moom, xam leen ne ci làmmiñu yonentu la wax ak moom, yonentoo wax ak moom rek. Comme ni nga xam ne nit daan na xegg naa ci Yàlla, fekk xeggul lu may ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla moom waxul lu may yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ba mu waxee moom ba léegi jeex na.
Kon Yàlla tudd lu mooy yonent bi. Ma da dahri di teg jamono nag, wala ayaami ak di teg fan yi, du démb laa wax de, ba faw Yàlla musul wax ak lu mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Keneen ku am dara ci Yàlla rek, yow yonentoo la ko jox. Xëyra man ursila moo gën ci kuñ yónni. Moo tax lislaam benn lislaam la, mooy ko Yàlla jox yonent bi. Yonent yi ci yonent bi lañuy ñiitoo di jottali, waaye yonent bi ci Yàlla lay ñiitoo di jottali. Moo tax bu seyru tagg ko ne ko yow yaa jëntam ngëneel, yonent yi ñooy biddiw yi. Biddiw seetu la rek boo xam ne dafay jàkkaarloog leeru jant bi di ko wane, di ko wane. Kon moo amul leer, leeru jant baa ci feeñ. Yonent yi tamit leeru yonent moo feeñ ci ñoom. Seen kawte bi loolu la lañ jël am ci xam-xam, ci yonent lañ ko jëlee, lañ wax ak ñoom ci yonent la jóge, dégg nga. Waaye yonent moom léppam ci Yàlla la jóge ba faw nag. Li zikri la yi ngir ñu mën a fàttaliku ki nga xam ne taaru dana gaar fu aadi sama xol, izzatu ak yëngatu, ak yëngatu la daa zikri yi fa tudd ko. Li tax mooy ba ne bàyyi leen Layla ak Salma te ngeen néewal lu ngeen waxtaanee jongoma yi, mooy dama bëgg ñu mën a fàttaliku yonent boo xam ne fu ñu ko tudd rek sama xol bi yëngatu. Te li mu wax nag dëgg la ci moom. Wal qalbu, te fekk xol boobu sax saara mujj na mu xattalan di luñ mokkal. Jamono boobu sama xol bi di yëngatu fekk na mokk na bu yàgg ci bëgg yonent bi, waaye teewut saa yuñ ko tuddee mu yëngatu. Waaw, wal qalbu gi kooku xaal la, maanaam buñ ko tuddee dafay fekk sama xol bi mokk na ci bëgg ko, waaye du mën a téye boppam ba demee gis mu yëngatu. Li zikri lazi ngir ñu mën a fàttaliku ki nga xam ne taaba teene aljinaanu aljana yi bi nasri ci xetam nga. Dañ fàttaliku yonent bi nga xam ne aljana bu neexee sax yonentoo tax, maanaam moom moo neexal yonent aljana. Wa minhu jugee na ci moom diyaawul badri leeru badar bi. Nañ fàttaliku yonent bi nga xam ne weeru badar wi leer gam am ci yonent la ko jëlee. Badran mbir mu muy weer mu kammalan buñ matal, moom it weeru badar la bu mat sëkk, waaye bokkut ak badar gi nga xam moo ko gën a leer foofu. Maanaam badr mooy foo weer bi di gën a matee. Yonent yi dafa woon moom ku mat la comme badr ba pare leer, waaye moo may leeru badar wi ñu gis leer. Leer nag bu ko suuf yaa ngi koy waxee rek mooy xam, mooy feeñ. Te lu feeñ rek xamal na ci yonent nga jëlee ak feeñ. Boo déggee mu ne daani min salma wa layla wa qallila tazakura rabbatil gadairi musjala, ba pare naan li zikri lazi li zikri lazi li zikri lazi li zikri lazi ba muy ñeenti yoon. Dafay bëgg wax ne feeg yaa ngi def sa xol leneen lu dul yonent bi doo mën a tudd yonent bi. Kon nag pour nga tudd yonent bi foo nga ba Salma ak Layla, néewal looy dellu ci mbiri àddina. Su boobaa nga mën a tudd yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu junj na la ko. Falaw laahu bu doon yonent bi laa tudd fi doo fekk la yaa dan dara. Bàyyi ne bu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo fi gis lenn sallallahu alayhi wa sallam. Fay noonu nag moom la basratu hadal kawni mooy jiwu bi la nekk. Jiw mooy li nga ji si suuf mu sax. Jiw yi xam nga moo saxal gàncax gi, moo saxal xob yi, moo saxal lépp. Saalu màng bi nga ji moo saxal reenu màng bi, moo saxal peer bi, moo saxal xob yi, moo saxal banqaas yi, moo saxal meññet yi. Waaye yonentu mooy jiwu kawnu bi, maanaam mbindeef gi nekk gi yëpp ci moom la jóge. Kañ is kaana ba mu nekkee mursalan di ko yónni, ba ko Yàlla yónnee la nekk jiwu kawnu bi. Fu ko Yàlla yónnee nag boobu Aadama sax amagut. Rasulun min al mawla wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazzama. Bàyyi na yonentu la bu jógee ci Yàlla te Aadama nekkut, te dafay des di nekk yonentu bu mag ba faw nag sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee loolu la wax ci moom. Bu du woon yonent bi doo gis nit, doo gis dara sax la wax. La yaadan mooy shay'an dara. Am nañu nettali labaadan, labaadan tamit day firi shay'an ci suuf mu naan boo demee ci xaamus mooy maa taraktu lahu labaadan ay shay'an, waaye la yaadan tamit ci mu'jamul muhiit firi na ko shay'an.
Kon ñaari maanaay benn la, la yaadan ak labaatan. Bu dul woon yonent bi laa tul fii doo fekk la yaadan dara. Fay noonu nag moom la basratu haadal kawni mooy jiwu nekk gi. Kañ la nekk cosaanu nekk gi? Is kaana ba mu nekkee mursalan di ko yónni. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla yónni na ko ñaari façon yonent gu bokk. Benn yónni gi kenn mënu ko faa mooy, ñëpp ko nangul, ñëpp ko topp. Beneen yonent gi nag am nañu ko topp, am ñu ko mooy. Moo tax lislaam dafa am lislaamu am ak lislaamu xaas. Lislaamu am gi mooy jébbalul Yàlla ca bëgg-bëggam, kooku yonentoo la ko jox, moom la Yàlla jox xam gi yëpp. Ba ko Yàlla joxee xam gi moom yonent Yàlla Muhammad, dégg nga, sallallahu alayhi wa sallam, ne ko aywa labalalal mbindeef yëpp ak xam, maanaam képp ku Yàlla dogal ne dana xam, na xam jugee sa xam gi, tey tëbb ko lam yelloo ci jëf ak ci wax, maanaam la war a feeñ ci moom nanga ko ko jox. Foofu mooy yonent bi njëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Foofu moom mu neex la mu naqadi la da nga xam, mu neex la mu naqadi la li nga war a def da nga ko def, ndax loolu la la yonent tëbb, yonent googu mënoo ko cee mooy. Waaye lislaam gi nga xam ne firiwul jébbalul bëgg-bëgg Yàlla, lislaam googu mooy lislaamu xaas, mooy gëm ñu andil arkaanu lislaam: julli, oor, joxe asaka, aj Makka, def ndigal yi, bàyyi tere yi, dégg nga, yooyu moom du ñëpp ko topp. Yàlla na Yàlla boole ci ñu ko topp. Kon dafa am ñaari lislaam, ñaari yëpp Yàlla yonentu la ko yónni. Benn bi mooy kenn ku nekk na nekk ci lu Yàlla bëgg, la Yàlla dogal ci yow nga bëgg ko, du ci yow la jógee direct, du ci Yàlla la jógee ñëw ci yow direct, déedéet, yonentu la ko Yàlla yónni mu jox la ko. Moo tax Allahu mootin waanil qaasim, moom la ko Yàlla jox mu andil la. Kon mooy yonentu bi foofu. Nga def lu Yàlla bëgg, bu bëggee nga nekk yéeféer nga nekk yéeféer, bu bëggee nga nekk wali ngay wali, bu bëggee nga mooy nga mooy, bu bëggee nga topp nga topp. Wala Abdu kal qalami, jaam bi comme bic, ne ko jaam bi comme bic, kooku kenn mënu cee mucc. Waaye ba loolu xamee ba pare dafa andi shariatu. Shariatu nag yoon la woo xam ne Yàlla daf ko feeñalee ay turam. Yow nga Yàlla loolu rek ko tax a jug. Loolu Yàlla nit ñi dugg aljana moo ko tax a jug, wala ñu dugg safara, maanaam nattu nit ñi, ku topp dugg aljana, ku mooy dugg safara. Bu doon ma ne loolu moo tax a jug Yàlla dafay bind nit ñi ba pare, ku topp mu jox la aljana, ku mooy mu jox la safara. Waaye Yàlla balaa mu lay bind la dogal aljana nga jëm wala safara nga jëm. Kon loolu taxul mu bind la, ndax looloo la fi jiitu. Balaa muy lay bind fekk na yow classé na la bu yàgg ci ñooñu aljana wala ñooñu safara. Xam nga ne loolu taxul mu bind la de, loo xam ne moo la fi jiitu. Waaye daf laa bind rek ndax loolu la kamaalam di waral, maanaam man lii moo mënul ñàkk am. Mat ak Yàlla gi nii la war a demee. Yàlla ku mat la te dafa bokk ci kamaalam melam yi feeñ ak i turam. Moo tax mbir mi nii rek la mën a nekkee. Yàlla bindul la ngir nga noppalu, daf laa bind ngir feeñal mbóot ak kennam ci yow. Waaye yonentu ci la ko yónni. Su ko defee nag bu yónni woon yonentu rek, kenn ku nekk Yàlla feeñal ci yow ak matam te andiwul sharia, dana am tur yoo xam ne duñ feeñ ba pencam Yàlla te dañoo war a feeñ, ndax bokk na ci mat ak Yàlla tur yooyu feeñ. Alxafaaru aji jéggale, bu dul woon sharia du am, ndax bu dul woon sharia duñu am luñ aaye. Waaye gis nga saay-saay bi nga gis noonu moom moo Yàlla ba pare ne Yàlla baal ma, xam nga ne kooku kay feeñal na tur Yàlla bu ñuy wax xafaaru. Kon dëgg-dëgg mooy gi manqué la ci côté, waaye mat la ci côté. Moo tax maa fil wujudi shay'un illa al kamaalu, nekk gi dara xamut ci lu mooy mat ak Yàlla gi. Nag kenn ku nekk loolu rek ngay wane. Wa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahidun. Dégg nga, ibaratuna shatta wal maana wahidun wa kullun ila zaaka al kamaali yushiru. Ñun ni ñuy feeñal wutee la, waaye maanaa yi benn la, ndax kenn ku nekk mat ak Yàlla gi rek ngay junj. Moom la bànn bi di junj, moom la wali bi di junj, moom la ko baax ki di junj, moom la ko bon ki di junj. Moo tax shariatu mënul ñàkk ñëw. Bu dul woon loolu rek xikmatu Yàlla raaf, duñ xam njéggalam, duñ xam mbugalam, duñ xam fayoom.
Te yooyu tur la yu war a feeñ. Loolu waral Yàlla indi shariatu. Shariatu dara lu mooy la Yàlla dogal ne da nga ko def, mu ne xaaye naa ko, force nga def ko. Boo ko defee ne ñu ne mooy nga nag, bu ko defee tëjali jëlaal gi feeñ ci yow, ñu mën koo tuddee mbugal, ndax turu Yàlla wi ñuy melo Yàlla wi ñuy tuddee ci dina xaa bi mën a feeñ. Xam nga loolu sharia moo tax sharia dafa ñëw pour mu ngi noonu daal, naa ko bàyyi moom. Su ko defee yonent bi nag moom la yónni ñaari yonent yëpp. Ci xaqiqa moom la Yàlla yónni jox ku nekk mission, waaye ci sharia moom la Yàlla yónni ngir tur Yàlla yi war a feeñ ak meloom yi mën a feeñ. Astaghfirullah, su fekkee wax naa lu mu warul wax. Walaw laahu, bu du woon yonent bi, la arda duma gërëm xayaati sama dund bi laxzatin ci benn gëndeku. Fa xannun gisuma li ngeen xasida bi nga dugal, waaye yaakaar naa fa xannun la, sama téere bi daf ko yàq. Fa xannun bu dul noonu nga pare ngeen wax ma. Fa xannun sopp bi xeyri Mustafa al Badri, ci loolu Mustafa mi nga xam ne mooy weeru Badar, weer ak maanaa la nag. Kooku uhmila neenal nañ ko, maanaam du tus, maanaam perte la. Yonent ne budul woon bàyyi ne budul woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam man bëgguma ci dund bi dara. Budul woon yonent bi bëgguma ci dund bi dara. Man li ma bëgg ci dund bi daal mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Gannaaw nag yonent bi bëggatuma dara, lu yonent nekkul bëgguma ko. Mu ne bëgg lu dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam perte la, luñ neenal la, maanaam doo ci jëlee benn ndam. Loo xam ni nag bànneex nekkul ci, benn xewal nekkul ci, perte rek la. Loolu loo koy gërëmi? Moo tax bàyyi ko am xel la, moo tax mu gërëm yonent bi. Yow mi dox nag, Yàlla Yàlla musal ci ndox googu ba jàpp ne lu dul yonentu neex la, neex na, dangaa juum rek, dangaa gërëm rek, dangaa sànku rek, waaye melo yonentu rek ngay daw ci gannaaw. Gis nga la nga gis mu neex ak yow, dara ci taar yonentu fa feeñ, waxuma taar bi yëpp de, dara ci taar yonentu fa feeñ. Bis boo yaakaaree ne loolu la nag, boo yonentu rocc ci taaram, nga xam ne loolu dara. Kon gërëmal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëggal yonent bi, ndax lu rafet lu ne moom la. Bàyyi dana ko wax ci xasida yi ci kanam, dégg nga, dana fa wane ne taar daal amut lu may kanamu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa laysa jamaalun xayru wajhil mudassir yi. Daana dem ba ne man bu ma gisee musique sax daf may fàttali yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam lu neex lu ne man yonent laa ci fàttali ko, parce que daf koo xam, dafa xam ne moom mooy jëmmi jamaal, Yàllaa ko ko melalal. Ndax yonent wax na ne inna laa jamilun wa yuhibbul jamaal, Yàlla dafa rafet bëgg jamaal, waxut dafa bëgg jamil de, ku rafet, dafa bëgg jamaal. Jamaal gi nga xam ne nii kuñ tuddee jamil dañ laa xaajal ci moom, kooku Yàlla daf koo bëgg. Kan la Yàlla bëgg na ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Yàlla yonent bi la bëgg. Fa ahbabtu an wara fa xalaqtu xalqan, moom mooy xabibullahi. Kon cax na la bu yàgg ne la man maay jamaal. Ba mu la waxee ci hadis bi ne inna laa jamilun wa yuhibbul jamaal, ci la la cax ne man maay jëmmi jamaal. Kon nag bu taar wut ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga hadis yi ku nekk ak lañ cey dégg. Léeg-léeg nga jàng hadis xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ak ñeneen, waaye nag kenn ku nekk rek fay sa tolluwaay fa ngay dégg. Inna laa jamilun wa yuhibbul jamaal, wala jàngale yonent mooy jëmmi jamaal, mooy jëmmi taar. Moo tax bàyyi ne sopp lu yonent bi daal ak perte rek la, sàggan la. Wa man képp koo xam ne aala dellu na kullahu léppam bi sifaatil Mustafa ci melo yonent buñ tànn bi, xayaatan ci dund, wa mawtan ak dee, naa la jot na izzan teraanga mu bajjiran buñ màggal. Képp koo xam ne meloom yëpp melo yonentu la sallallahu alayhi wa sallam, ba muy dund melo yonentu la yore, ba muy dee melo yonentu la yore, te bu ko deeyaale daf ko yóbbaale ci bàmmeelam. Bàyyi na kooku dana am teraanga gu kawe ci àdduna ak àllaaxira nag. Ku perte rek da ngaa xawul ci yoonu yonentu, amul benn sikk nag. Ku am jafe-jafe rek da ngaa wàcc yoonu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax? Te Yàlla ngi wax ci alquran ne inna Allaha la yazlimu misqaala zarra, Yàlla du tooñ lu toll ni benn sànqale. Te moom lam firee tooñ rek mooy moom du mbugal mukk te defoo lu tax mu war laa mbugal. Kon naka la la Yàlla di xebalee ab dég te lu xew moo ko dogal? Naka la Yàlla xebalee dég mu jam la mu métti te defoo benn bakkaar? Naka la Yàlla di la tegee feebar seeram bi di métti te defoo benn bakkaar? Naka la Yàlla di la tegee naqar te defoo benn bakkaar? Naka la Yàlla di la mbugalee ci barsax te defoo benn bakkaar? Naka la la Yàlla di dugalee safara te defoo benn bakkaar? Ma ne bakkaar yi ñoo waral fitne yi, ndax Yàlla du tooñ, Yàlla du tooñ. Kon lu la dal rek yow yaa ko teg sa bopp, waaye Yàlla tegul la dara. Noo ko tegee sa bopp mooy sori melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ku xam da ngay jéem a jege yonent bi, lab ci moom, bëgg ko, jeex ci moom. Su boobaa doo amati lu mooy jamaal, parce que foofu mooy jëmmi jamaal. Moo tax bàyyi ne képp koo xam ne meloom yëpp dafa dellu ci melo yonent bi, yërmaande yonent bi mooy yërmaandeem, julli yonent bi lay julli, tëdd ak yonentu sax lay tëdd, waxi yonentu lay wax, doxini yonentu lay dox, definu yonentu lay def, tabeb yonentu la yore, xolub yonentu bu set ba la yore, bëti yonentu yi nga xam ne du xool lu xaraam la yore, noppi yonentu yi dul déglu lu bon la yore, làmmañ yonentu buy wax lu baax après noppi la yore, tànk yonentu la yore, ni yonentu wëttoon boppam la wëttoo boppam, lewat ak yonentu la yore, yërmande yonentu ci xeet wi la yore. Bàyyi ne bu fekkee sa melo yëpp dafa dëppoog melo yonent bi, doo amati naqar, teraanga gu kawe ngay am ci àddina ak àllaaxira. Waaye nag melo wu ci xëtt place boobu mbugal la. Xoolal say melo, bu dee daal melo woo yore rek yonentu yoroon na melo wu mel noonu, yoo xam doo am naqar. Waaye bu fekkee gis nga ci yow melo woo xam ne yonentu ma mel woon noonu, xamal ne yaa ngi dugal jaan ci sa biir, yaa ngi dugal jaan ci sa biir mu di la mat. Xamal ne yaa ngi dugal jaan ci sa biir mu di la mat. Melo wu dëppoowut ak melo yonentu, jaan la buy matt borom, fitna la même boo ko yaakaaree xewal. Maasiru xayral xalqi, ngëneelu gën ci mbindeef, xayru muxassarin, nekkul luñ mën a takk. Bàyyi ne ngëneelu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nit mënu koo takk, wax na dëgg, kenn mënu koo jeexal. Faqul, waxal fii ci moom, maa xat siita, lu la neex. Ma ne lu la neex waxal ci yonent bi. Abdan bi muy jaam nag, mu faddalan, buñ jox ngëneel. Waaye nag buñ la Yàlla la, jaam la buñ jox ngëneel. Gannaaw boo nangoo ne jaam la nag bu Yàlla jox ngëneel, ngëneel loo xalaat takkal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax loo wax dëgg la, loo wax ci yonent ci lu baax rek dëgg la, ndax lu baax lépp moo ko meloon. Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam. Fa yaa rabbi, sama borom, fajaan la Yàlla nga ma def muqarraban, mooy kuñ jegeel, ladayhi, fa yonent bi, wa saxbi, ak samay saxaaba, wa ahbaabi, ak samay soppi, wa man kaana, ak ka nekk na, muusalan, di kuñ xeggale ci Yàlla. Yàlla naa jege yonent bi, samay saxaaba Yàlla nañ jege yonent bi, samay soppe Yàlla nañ jege yonent bi, ku xegg ci Yàlla Yàlla na jege yonent bi. Mbaa xam ngeen yonent bi boo yeggee ci Yàlla da nga war a wàcc ci péem, moom la hadis ba junj te ñu bëri duñ ko seetlu. Mu ne fa man kaana hijratu, kuy gàddaay, ilallaahi, jëm ci Yàlla, wa rasuli, ak yonent bi. Yonent dafa tudd gàddaay rek, waaye nag kuy def lu baax la bëgg wax, kuy def lu baax ngir xegg ci Yàlla ak ci yonent bi. Kon hee ndeke daw gi yëpp, jëf yu baax yëpp, ndeke xegg ci Yàlla tax. Waaye boo yeggee ci Yàlla ndeke foo nga wàcc ci yonent bi. Bàyyi ne yonent ne bu dee loolu nga def, sa mbir dana xegg ci Yàlla ak ci yonent bi, kooku foo nga yegg ci Yàlla, te bu yeggee ci Yàlla foo Yàlla sànni ko ci péew yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax mu mën a jëriñ. Moo tax boo jeexee ci Yàlla foo nga jeex ci yonent bi de. Yonent bi nag dafa am ay melo yoo xam ni boo jeex ci yonent bi foo nga xam melo yooyu, dégg nga? Waaw, bu doon boo jeexee ci yonent bi rek jeex na, bu yonent bi ñëwee bu génn àddina jeex na. Waaye yonent ñëw ba mu jeex ubbi buntu wilaayatu, nga xam ne loolu melo yonent la, melo yonent la. Kon ku yegg ci Yàlla bàyyi na Yàlla nga ko jegel yonent bi. Amin. Wa tajaaluna, Yàlla nga ñu def ay mata ñuy njiit, lil muttaqina, ñeel ña ragal Yàlla, ila abadil abaadi, ba dappat ak dappet yi, maanaam ba faw ak faw, maanaam ba faw amu fu mu yem rek. Say ban bi muy may mu rasalan, buñ toppalante, buñ toppalante, may ci kaw may. Yàlla nañ nekk njiitu ñi ragal Yàlla. Gis nga bàyyi ñi muy bëgg a jiite mooy ñu baax ña. Waaw, ñi muy bëgg a jiite mooy ñu baax ña. Kon boo bëggee bokk ci taalibe mbaaxal, Yàlla nañ jiite ñan ñu ragal Yàlla yi ba faw nag. Képp ku ragal Yàlla, Yàlla nekk suñ gannaaw, mu nekk may woo xam ne dafay toppalante. Boo ñu mayee rek ñu jiite génération bi ragal Yàlla ba maas googu jeex, beneen maas gi ñëw ka koy jiite ci beneen maas gi ñëw, ñu ragal Yàlla ka leen jiite Yàlla na bokk ci ñun. Bu jeexee maas gi ñëwaat, ñu ragal Yàlla ka leen jiite Yàlla na bokk ci ñun. Bu jeexee maas gi ñëwaat, ka ragal Yàlla ka leen jiite Yàlla na bokk ci ñun ba pencam Yàlla. Lii nag boo ko déggee da ngay xam ne xutbu zaman mu nekk lu may taalibe Baay. Loolu nag maa ko wax, nga xam naa ne ñaanam gi nangul. Kon ki raw ci jamono saa su nekk mu ci gannaaw Baay Ñas, ndax kooko jiite ñu ragal Yàlla. Loolu lay sayban mu rasalan di junj, may gu toppalante mooy maas gu dem rek, Yàlla ka ngay fal mu jiite maas googu, jiite ña fa ragal Yàlla, Yàlla na bokk ci ñun. Waxul wa tajaalu nii de, wa tajaalu naa. Kon Yàlla bokk ci ñun. Wa tajaalu naa, Yàlla ngay def ay matan ñuy njiit, lil muttaqin, ñeel ña ragal Yàlla, ila abadil abadi, ba dappet ak dappet yi, say ban bi mu mi may mu rasalan buñ toppalante. Wala yin Yàlla nga nooyale Yàlla su xuural maari diina, xeer yi way féttarlu yi, waxul daxaa Yàlla nga ko damm.
Na seen xol yi la ci namm, ndax xol Yàlla daf ko nirul xeer. Yàlla ñi féttarlu, Yàlla nga nooyal seen xol, toj ko, damm ko, ñu jeex ci Yàlla, xaw yoonu jóg. Waaw, ndax féttarlu xol bu dëgër rek moo tax nga di ko def. Waaye am na ñoo xam ne boo leen gisee, boo leen bëggut, sa xol a dëgër, waaye bu sa xol nooyal rek nga bëgg leen, ndax Yàlla rek fa nekk. Kon ñi féttarlu, Yàlla nga nooyal seen xol ba pare toj ko, toj ko ci Yàlla nag. Dégg nga, waqawi Yàlla nga dëgëral nag yaqiinal muqtafiina, xóorluug ñay xeñtu njub, zawil olaa yee borom kawe. Ñi nga xam ne nii nag dañuy xool yoonu njub, Yàlla may leen ak kawe, ñu dem ba yegg ci Yàlla ba am lu leen leer nañ, Yàlla nga dëgëral seen yaqin googu. Loolu nga xam ne wóor na leen lii la, nii la, Yàlla nga ko dëgëral bu baax ba dara du ko mën a yóbbu. Ndax nit kat léeg-léeg mu dem ba jege pee ba, ngelawal seytaane daane ko. Am na de, dal na Balaam Ibnu Baawura. Waax ni Yàlla nga koomal faqiral muntamina, way ñàkk ya askanoo li xisbina, suñ kuréel gi. Yàlla ñi bokk suñ kuréel bi te xamuñ te ñàkk, Yàlla nga leen may koom. Ñàkk gi nag ñaari ñàkk la, mooy ñi nga xam ne taalibe lañ, bokk ci ñun, bokk ci suñ kuréel gi, te amuñ doole àddina, Yàlla nga leen dëgëral ba ñu am doole àddina. Loolu benn la ci ñaari. Wala ñi nga xam ne ni ñi ngi askanoo ci ñun, waaye daal dégg nga amuñ doylu ci Yàlla, ñoom ñu ngi doy, ñu ngi soxla jëm ci mbiri àddina yi, Yàlla nga leen may ñu doylu bi zaati an kulli ma siwaahu. Yàlla doy leen ba duñ soxlaati leneen. Ñaari ñàkk yooyu ni moo am. Ñàkk bay wuti àddina, xam nga ñàkk mooy soxla rek. Ku soxla àddina ba bàyyi Yàlla, kooku amagut lu ko doy, ndax la muy wut du ko doy. Ndax dana ko ñàkk soxlawaat leneen, bu ko xamee soxlawaat leneen, bu ko xamee soxlawaat leneen, kooku xam nga ne kon ci ñàkk lay dëkk. Waaye boo xamee Yàlla dëgg-dëgg, xam doo soxla leneen. Moo tax bàyyi na ñooñu, Yàlla nga leen koomal. Ñi nga xam ni ñu ngi bokk ci ñun di mbuboo, di ñu mbuboo, te fekk àddina rek la ñuy daw, wala daal moom aljana, wala daal moom mbir yi nga xam ne mbindeef la moo leen yitteel, Yàlla nga leen may koom ñu doyloo Yàlla ba duñ soxla leneen. Wala nga ne ñi nga xam ne amuñ koom-koom yi àddina, Yàlla nga leen ko may. Ñaar yëpp mën na ko nekk. Wala ji Yàlla nga musal jamial muminina, mboolem way gëm yi, min ibtilaa, ci nattu. Yàlla ndeysaan xolo bàyyi ak a baax. Mu ne Yàlla mboolem ki gëm Yàlla, Yàlla nga musal ci natti àddina. Moom nii la meloon, moom dafa yéenoon jullit ñëpp lu baax. Moom dañ ko yéene lu bon, waaye du yéene nit lu bon. Moo tax taalibeem noonu la war a mel. Taalibe bàyyi dañ ko war a yéene safaan, waaye moom du yéene kenn safaan. Waaw, dañ ko war a def lu bon it, waaye moom du def kenn lu bon. Waykat ba nag nee na, wala boog xakim ba nee na, ñaari xewal yi néew na mu dajee ci yow, néew na mu dajee ci nit, mooy doo tooñ kenn du la tooñ. Nee na foo nga bokk ci ñuy tooñ wala ñu ñuy tooñ. Tànnal nag bokk ci ñu ñuy tooñ, waaye bul bokk ci ñuy tooñ. Waaye boo tooñu tamit ñu tooñ la, boo bañut ñu bañ la, boo noonoo ñu noonoo la, boo yàqut ñu yàqal la. Waaye tànnal nag bokk ci ñi ñuy lor, waaye bul bokk ci ñuy lore, ndax lore baaxul, te ñu baax ñi rek lañ daan lor. Bàyyi na Yàlla nga musal mbindeef yëpp ci nattu, jullit ñëpp ci nattu. Turaqihim, Yàlla nga leen yéege. Kon gannaaw imaan xam na beneen maqaama bu ñu war a yéeg. Bàyyi na Yàlla mboolem ñi gëm Yàlla, Yàlla nga leen yéege. Yaa rabbi, yow sama borom, ci lan nga leen yéege? Bi shukri, ci sant daay man faw. Ñaari wëlli yoo am, wëlli boo xam ne Yàlla daf koy teg natt, muy muñ, Yàlla di yéege garaatam, baax na de. Waaye beneen wëlli baa ko gën, mooy wëlli koo xam ne Yàlla da koy jox xewal, muy sant Yàlla, Yàlla di ko yokk. Bàyyi na Yàlla nga yéegee jullit ñi ci loolu, ci sant. Aka mën a ñaan. Yàlla nga leen yéegee, yaa rabbi, yow sama borom, bi shukri, ci sant daay man du faw. Yàlla nga leen may xewal, ñu naan alhamdulillah, nga yéege seen maqaama, ñu naan alhamdulillah, nga yéege maqaama yi. Waaye Yàlla bu leen boole ci ñi nga xam ne da nga leen di teg fitna, di dagg tànk ya, di loxo ya damm, bopp bay métti, ñu am problème yu dul jeex, di muñ, nga leen yéege. Bàyyi na Yàlla bu leen boole ci ñun. Ak mën a ñaan te baax. Ñaan gi moom la Alxuraan ñaane, siraatal lazina an'amta alayhim. Mu ne Yàlla nga ñu jubal ci yoonu ñu nga xéwalal, waxul yoonu ñi nga ñu rey. Pourtant wala yi am ak yonent yi am na ñu rey, am na ñu am problème yu dul jeex, waaye Yàlla waxut nga ñaan bokk tegu ci yoon woo. Daf ne la ñaanal Yàlla teg la ci yoonu ñoom doon jël xewal, ñuy sant mu leen yokk. Bàyyi noonu la ñaane. Fay nekk nag yow mal jawal aajizina, yaay wéeru waay way lot yi, mu jël lan mbir mu ngay kuñ màggal. Mboolem ko lot rek ci yow lay wéetu. Wax na dëgg.
Ku jaaxle ci yonentu ngay wéetu, te mooy ki Yàlla màggal. Yaa rabbi, ayo suma borom, yaa man yow mi nga xam ne junduhu soldaaram xaalibun aji not la addahara di ak jamono. Gis nga de, walaw damu fa di la lott na aaraahum seeni xalaat. Yaa mu am malaa yow mi yaakaar. Moo tax liggéeyal Yàlla neex, même boo amul expérience ndam rek ngay am. Da ngay def erreur ba pare Yàlla def ci erreur yi ndam. Xam nga loolu moo war a liggéeyal Yàlla dara du moom. Mu ne yow mi nga xam ne nii soldaaram yi toujours ñooy not. Képp kuy liggéeyal Yàlla, ku wuuteeg yow nga faree ko kaw, amul sikk sakk. Ku la bëgg a yàqal moom mooy yàqu, waaye doo yàqule. Bu ne ñëpp seetaanee gis la nga dem te duñ xam foo jaar, wala Yàlla tàggat ñu ñëw jàppale la. Moom la Yàlla wax ci beneen laay: wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum summa laa yakunu amsaalakum. Yéen saxaaba yi, bu ngeen fi wanee gannaaw yonent bi, lu ngeen yaakaar Yàlla indi ñeneen ñu dul yéen te ñoo leen raw, duñ mel ni yéen sax. Fa in yakfur biha haulaai faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kaafiriin. Bu ne mu ne bu ñuy weddee, Yàlla ne ma jox ko ñoo xam ne duñ ko weddi. Kon moom bu la bëggee dimbale ci ay mbindeef, faw mu tàggatal la ñu la jàppale. Bu dul ñii rek mu andi ñeneen. Bu fekkee daf laa bëgg a dimbalee ci boppam, kenn du la jàppale, moom moo lay jàppale boppam. Moo tax soldaar Yàlla yi ñooy not saa su nekk. Di la seeni xalaat baaxut, di la dañoo suufe ay xalaat, di la amuñ expérience, di la ay cuune lañ, ñooy not. Xam nga saxaaba yi, wax dëgg Yàlla, buñ demee ba mën a yor nguur goo xam ne nii not na Faris ak Ruum, xam nga ne nekk doon organisation ci wàllu àdduna di nekk na, loolu baax na, waaye Yàlla daf leen a mayoon ñu ànd ak Yàlla. Loolu rek moo tax ñu not nguur yooyu. Waaye du néew alal nguur, ndax ñooñu néew ñoon alal, du néew doole ndax borom yi kàttan la ñu woon, du néew xalaat ndax ñu amoon expérience la, xam nguur yàgg ca lool. Bu leen saxaaba yi notee rek Yàlla la. Loolu waral Abu Jaafar al Mansour ba mu faloo xilaafatu ne dafay màgg, dafay màbbu tabaxu Kisra ba. Benn waaye bu ñu wax Xaalid bun Arfasa ne ko bu ko màbbu, ndax tabax bi ni mu réyee, ni mu kawee, ku ko gis da nga xam ne saxaaba yi not buur bi notuñ leen ngir néew doole de, notuñ leen ngir néew xaalis, notuñ leen ngir ñàkk xalaat, waaye dañ leen not ngir ànd ak Yàlla. Ndax tabax bi ku ko gis xam ne boromi doole ñoo fa dëkkoon, kon bu ko toj. Abu Jaafar Mansour ne danaa ko toj. Dem jël sémmiñam di toj. Déedéet, maa ngi wax sémmiñ sax, dama bëgg wax ne jël matériel na def ci xaalis daal bu bëri, tojul lu may nen ba, nen ba fekk lakk na ci xaalis bu dul jeex. Mu ne nañ ba ñëw ci xaalis ne ko ah, li nga wax dëgg la, ba nañ. Mu ne ko lu tax nga ba? Mu ne ko nen bi rek lañ toj, def ci xaalis bu dul jeex. Léegi buñ ko naree toj ci xaalis li ñu am yëpp jeex. Mu ne ko déet, fexeel toj ko ba jot ndox ma. Mu ne ko lu tax nga wax loolu? Yaa ne woon bu ko toj, tey nga ne ma tojal ba jot ndox ma, maanaam toj ko ba gas ba ci suuf, gas ci teen si jot ndox ma. Mu ne ko ah, damay bañ ñu ne ñoom mën nañoo tabax tabax boo xam ne yéen toj ko sax mënu leen ko, ñoom ñu mën a tabax, yéen toj sax mënu leen ko. Daf lay wan ne la dëgg-dëgg saxaaba yi buñ demee ba noon nguur googu nekkul woon néew doole ak kattan ak yooyu, waaye ànd ak Yàlla rek moo ko maye. Noonu la bàyyi di junj fii. Mais yaa rabbi, yow sama borom, yaa man yow mi nga xam ne juntuhu soldaaram xaalibun aji not la dahara dit ak jamono, walaw dama fa dila lot na aaraawum seen xalaat yi, yaa mu am malaa yow mi yaakaar. Ndeysaan. Laka alhamdu, laka ñeel na la yow dong alhamdu cant, wa shukru ak ngërmande al musarmadu gu dappetoo daayiman ba faw. Bàyyi ne Yàlla yow rek la ñu war a sant, yow rek la ñu war a gërëm, ngërmande goo xam ne dafay sax ba faw. Falam yaxsha du ragalut man ka nga xam ne Yàlla jaa dana wéedu ilayka jëm ci yow tawakkula mbir mu muy wakkilu ci yow. Bàyyi ne ku wakkilu ci yow, wéedu ci yow, amatul lu mu war a ragal, kooku du ragal dara. Wakkilu ci Yàlla nag ñu bëri dañ koy wax rek, fekk wakkilu wuñ ci Yàlla. Nit bu dee da nga am place booy liggéey, nga yaakaar ne mbir sa mbir dox daal mu ngi ci place bi, yow ci place bi nga wakkilu, ndax yaakaar nga ne bu yàqoo nga torox, feeg mu ngi am sa xel a ngi dal. Wakkilu too ci Yàlla de, ci place bi nga wakkilu. Dégg nga, loolu exemple la pour wane ne loo bàyyi sa xel daal wétti sa yaakaar rek ci loolu nga wakkilu. Waaye wakkilu ci Yàlla mooy da nga dem ba yegg ci garaat boo xam ne nii yow amatul looy ñàkk ba yëg ko, amatul looy amit ba yëg ko, lu mooy Yàlla. Leneen lu ñëw rek da nga xam ne feeñ waaye Yàlla gu la Yàlla feeñalal, waaye nag du tax nga acc sa mbir. Loolu mooy wakkilu ci Yàlla dëgg-dëgg. Yàlla nag joxe na junj ci alquran ne wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbu.
Boo wakkiiloo ci Yàlla naka da ngay gis ne ndeke Yàlla doy na, ndeke jox soxlu sax ngay wakkiilu ci leneen. Waaw, boo wakkiiloo sa xaalis da ngay gis ne xaalis bi doyut, ndax bis bu nekk nga am fitna te ci ragal ngay dëkk rek. Boo wakkiiloo ci xaalis wala alal, bis bu nekk am lu ci yàqu nga jàq, am naqar. Bis bu nekk nga gis ci ay problème yu dul jeex, nga am fitna, da nga dem ba doo tal te jaamu Yàlla sax nga am moom. Da ngay gis ne yow li nga wakkiilu nekk doyut wakkiilu daal, parce que fitna rek la lay jox. Waaye boo wakkiloo ci Yàlla da ngay dem ba dootoo yëgati benn naqar wala looy ragal, ndax da nga yëg ne nekk man kat am naa lu doy sëkk. Waaw, wakkilu nag mooy ki nga aj sa mbir, lépp loo basé wu daal ci loolu nga wakkilu. Waaw, moo tax wakkilu ci Yàlla yombut de. Waaw, ndax lépp loo basé wu rek yaakaar ne lii daal moom ci laa aj sama mbir, mooy sama yaakaar rek, yow ci loolu nga wakkilu. Wakkilu dëgg nag ci Yàlla rek lañ ko war a def. Falam yaxsha ragalut man yel jaa ka wéedu na ilayka jëm ci yow Yàlla tawakkulan di wakkilu ci yow. Salaatun xewal wa taslimun ak mucc ala Taaha Yàlla nekk ci Taaha ahmadin Ahmad wa alin ak ñooñam wa asaabin ak ay saxaabaam wa man kaana ak ka nekk na mursalan di ko yónni. Yàlla Yàlla doole xewal ak mucc yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i ñooñam ak i saxaabaam ak képp koo xam ne Yàlla yónni na ko rek, Yàlla Yàlla doole ko xewal. Bàyyi ne xarfu laam wala boog xarfu laam taysirul wusul, xarfu laam ca mujj ga. Daani baleen ma yéen sama ñaari xarit min salma ci mbiru salma wa layla ak mbiru layla wa qallila neewal leen tazakkura rabbatil xadaa'iri fàttaliku borom létti ya mus jëlaa mbir mu luñ yoor létt yu ñu yoor ba muy lang li zikri lazi ngir ñu mën a fàttaliku ki nga xam ne tiiba nangul nañ tuub qablahu njëkk ko ala aadamin ci aadama min zikri ngir tudd gi ko tudd. Is ngir kaana nekk na moom waa jooju faraan di banqaas mu assalan buñ cosaanal. Li zikri lazi ngir ñu fàttaliku ki nga xam ne lam yazkur tuddut alxaqu Yàlla xayrahu kudul moom mada dahri di teg jamono wal ayaami ak fan yi xayra man ursila moo gën ci képp ku ñu yónni. Li zikri lazi ngir ñu mën a fàttaliku ki nga xam ne taaru dana gaar fu aadiya sama xol hizzatun ak yëngatug cofeel la daa zikri yi fa tudd ko. Wal qalbu te fekk mbir moom xol ba sax saara mujj na mu xattalan di luñ mokkal. Li zikri lazi ngir fàttaliku waa ji nga xam ne taaba neex na aljinaanu aljana ya bi nasrihi ci xetam wa minhu te ci moom la jógee diyaa ul badri leer ak badar bi badaran mbir mu muy leer mu kammalan buñ matal. Falaw laahu bu woon waa jooju laa tul fii doo fekk la yaada lenn fa innahu naka waa jooju la basratu haadal kawni mooy jiwu bi la kaw bi la nekk, maanaam mooy cosaanu bi la nekk. Is kaana ba mu nekkee mursalan di ko yónni la nekk loolu. Walaw laahu bu dul woon waa jooju laa arda du ma gërëm xayaati sama dund bi laxzatin ci benn génne ko, ndax naqar rek ci lay dund. Fax nun sopp bi xeyri Mustafa al Badri ci lu kuñ tànn ki nga xam ne mooy weer wi omila neenal nañ ko. Wa man képp koo xam ne aala dellu na kullahu léppam bi sifaatil Mustafa ci melo yonentu biñ tànn xayaatan ci dundam wa mawtan ak deem, kooku naa la am na izan teraanga mu bajjalan buñ màggal. Maasiru xayril xalqi ngëneeru gën ci mbindeef xeyru muxassarin nekkul luñ takk. Faqul waxal fii ci moom yonent bi maa qad siita loola neex abdan mbir mu muy jaam mufaddalan buñ gënalee. Fa yaa rabbi yow sama borom fa jaal ni Yàlla nga ma def muqarraban muy kuñ may kuñ jegeel la day fa moom wa saxbi Yàlla nga ko def samay saxaaba wa ahbaabi ak samay soppe wa man kaana ak ka nekk na muusalan di kuñ xeggale ci Yàlla. Wa tajal naa Yàlla nga ñu def ay yimmatan ñuy njiit lil muttaqina ñeel ña ragal Yàlla ila abadil abadi ba dappet ak dappet say ban mbir mu muy may murassala bu toppalante. Wala yin Yàlla nga nooyal suxuural maaridiina xol way féttarlu yi wala xeeru way féttarlu yi wa huddaha Yàlla nga ko toj wa qawi Yàlla nga dëgëral yaqiinal muqtafiina yaqiinoog ñay xencu wala yaqiinal muqtafiina hóorloog way xencu yi way xencu mooy way topp yi dawil ulaa yee boromi kawe. Wa ax ni Yàlla nga koomal faqiiral muntamiina aji ñàkk way ñàkk ak ña askanoo li xisbina jëm suñ kuréel gi. Wana ji Yàlla nga musal jami al muminina mboolem way gëm yi min ibtilaa ci natt. Turaqihim Yàlla nga leen yéegal yaa rabbi yow sama borom bi shukri si sant daayiman ba faw. Fa innaka naka yow maljaul aajizina yaay wéedu waaye way lott yi mu jëllalan mbir mu ngay kuñ màggal.
Yaa rabbi, e yow sama borom, yaa man yow mi nga xam ne jundu ay soldaaram xaalibun way not lañu addahara di teg jamono, walaw daufat dina lott na aaraahum seen xalaat yi, yaa mu amara yow muñ yaakaar mi laka ñeel na yow dong alhamdu cant wa shukru ak ngërmande al musarmadu gañ dappetoo daa iman ba faw, walam yaxsha ragalut man yalja ka wéeduna ilayka jëm ci yow tawakkulan mbir mu muy wakkilu ci yow. Salaatun xewal wa taslimun ak sëlmal wala ak mucc ala Taaha Yàlla nekk ci Taaha Ahmadin tamay Ahmad du soppeeku waay waay waa tax mu tanwin ko, wa alin ak ñoñam, wa ashaabin ak ay saxaabaam, wa man kaana ak kan nekk na mursalan di kuñ yónni. In uriidu al-islaah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.